Kontaante trop di wax wolof parce que xam naa ne séeréer la, mais am na lu ma dégg ci wolof. Donc monsieur le ministre, tey dañu am vraiment li ñuy wax kontaante bu rëy, ndax président de la République, liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci Sénégal, te taxawaay bi africain yi dégg ko, yëg ko, ñu xam ne liggéey bii du Sénégal rek la koy liggéeyal, waaye Afrique rek la koy liggéeyal, parce que ndam li moom soo ko amee sa dëkk dafay mel ni ci Afrique nga ko am. Nous avons besoin de nous imposer à travers le monde et à travers l'Afrique, et loolu duñ ko mën a def tant que amuñu de dignes fils comme le président de la République ak comme yow ñi nga xam ne dañu xam le sens de responsabilité. Xam ngeen réew mi li ci war te yéen a ngi ko ciy def, te am na yaakaar ne ku ko gisul tey da ko gis suba wala da ko gis gannaaw suba. Loolu rek moo am solo. Ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, te réew mi dañ ko war a liggéey. Suñ koy war a liggéey nag, ñëpp dañ ci war a jàpp, parce que suñ ci jàppee, fu ñu bëgg a yegg daañ fa yegg. Yow nag gis nañu liggéey bi ngay liggéey. Man ne efficacité bi nag lan la? Da ngay respecter procédure yi, da ngay am promptitude, da ngay am ñoo xam ne tam soo fa nekkul dañ lay liggéeyal. Ñun ñi bu ñuy fëgg suñ sa bunt yi, ñëwuñu ci yow directement, waaye sa directeur de cabinet bii muy Thiaw, sa assistante bii, ak itam ki nga xam ne moo yor sa chef de transit bi muy Moustapha Kane, liggéey nañu ak ñoom ci liggéey bu rafet. Sonn ñu ci dara. Affaire bi jógee na Chine, wàcc aéroport, ñu jël ko. Ko man de wóolu naa la, wóolu naa ministre bi, wóolu naa leen, jël ko nga garder ko, nga denc ko. Yéen ñu ko dencal ba tey jii te amuñu ci dara lu ñu naqari, parce que li ñu bëgg rek du Gana naan lii maa ko indi. Non, Gana dafa bëgg Sénégal yi xam ne moom fa mu nekk am na lu mu man loo xam ne c'est en dehors du terrain. Mooy yéen Sénégalais yi, lii seen préoccupation li ci njëkk mooy santé, ndax soo amul wér-gu-yaram loolu sumb du sotti. Kon yàlla nañu Yàlla may wér-gu-yaram, yàlla na Yàlla may wér-gu-yaram. Loolu moo tax mu jël lii nga xam ne ay extracteur la, mooy li ñu pour nga mën a noyyi, appareil yi ak test yi ñuy testé ak masque yi. Mu ne tey yow dana ko jébbal, ndax su la ko jébbalee xam na ne da nga ko dugal fa nga ko war a dugal, ndax loolu la réew mi soxla. Donc ñu ngi féliciter, di remercier, di encourager yow ñi nga xam ne ñoo la wër, ñoo ngay liggéeyal, parce que am na loo xam ne soo ko bëggee def te amoo équipe bu ko mën a def, amoo ñoo xam ne foo leen fëgee ñu def ko, du yegg. Man xam naa administration bi, gis naa li ngay liggéey. Kon man am naa yaakaar ne yow lii la président sant attan nga ko, da nga ko yenu te da nga ko def ni ko président bëggee ak ni ko Sénégal yi bëggee, te résultat bi dina am, dina feeñ. Kon ministre bi, yow ñu ngi lay amal jaajëf. Li ci des nag mooy Gana Gueye yi ren dafa dugal ay but yoo xam ne kenn xaarewu ko woon foofu. Dinaa ko yow da ngaa loobee tout le monde, parce que gars yi gis nga ren su fekkoon ne yow but yooyu dugaloo ko woon, dañ lay fàtte, te loolu ñun dañuy fàtte, ndax lu mel ni Paris Saint-Germain, équipe bu toll noonu, yow nga nekk ba di fa jouer, xam yow lan moo la fa nekk, moo mën a tax nga jël seen responsabilité. Ñuy xaar ñeneen, yow nga génn. Kon ñun xamal ne loolu lu rëy la ci ñun, te am na ñu la ko wax fële léegi bu ñuy ñëw, te man dama la koy waxaat fii, nit ñi dégg ko. Il faut continuer comme ça. Vous êtes en train de marquer l'histoire du Sénégal et vous êtes en train et ça également de porter ñun li ñu bëgg suñu xol, yaa koy def, te loolu dafa am njëriñ. Donc lii bu ko bàyyi, te bii boobu nga marqué fële moom nga marqué fii, kenn xaarutoon yow ministre bi ak Sénégal ñu am lu toll ni sas bu rëy bi nga xam ne àdduna bi yëpp dañ naan pandémie mooy ñëpp la waat. Yow ñu yaakaar da ngay nekk fële dem di noos wala nga dem ci ay baar wala yooyu, nga ne non, man Sénégal nañu nekk, maa ñoo ko ci nekk. Xaalis bii may gagné ak ñi ma àndal ñi nekk ci association For Up, nañ ci jël ñu jënd ci loo xam ne dañuy taxawu Sénégal yi, Sénégal yi dañ leen di taxawu, parce que kat affaire nooyi bii ñëpp la yitteel. Oxygène yomb na waaye jafe la. Kon yow lii nga andi nii mooy wone ne lii mooy nit, te yow ci nga jàppale Sénégal yi. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla, di la wax ne da nga continuer def nii ngay def, am sa fulla, am sa fayda, am sens de responsabilité, nga xam ne foo toll Sénégal yi ci sa wet, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay gis, du yow rek yaa fa nekk. Nii ngay def nii, continuer ci, te ñu ngi ñaan tam joueurs Sénégal yëpp ak waa Sénégal yëpp ñu continuer ci liggéey bii, parce que loolu rek mooy tax mu taxaw, ndax réew mi nit ñi tasaaroo nañ. C'est vrai, kenn ku nekk yaa ngi feneen, ah muy diaspora bi, waaye kenn ku nekk na nga xalaat ne Sénégal da nga fee war a liggéey loo xam ne nit ñi dañ koy gis, parce que loolu moo am solo, loolu moo am solo, te loolu yaa ngi si. Monsieur le ministre, ah fi may terminer mooy maa ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo nañ fi yëpp, di gërëm journalistes yi, di gërëm ñi nga xam ne tam Sénégal yi ñu ngi lay suivre, parce que xam nañ ne yaa ngi liggéey, parce que li am solo Mooy yow ki la sant, wóolu la ne man maay président, mu ne la li ma yore lii man maa la ko dénk, yow nga jël ko di ko liggéey ni nga xam ne noonu la ko bëggee, di ko def loo xam ne sax da ngay dem ba mu ëpp sa kattan. Loolu nga ko mën a fayee te loolu yaa ngi ci. Yàlla na ci Yàlla jàppale. Sa waa service itam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla taxaw. Sénégal itam li nga xam ne ñu ngi koy xaar ci yow, Yàlla nañ ko fekk ci yow te ñu ngi ko ciy gis. Kon nag maa ngi remercier aussi le président de l'association parce que def na fi 2 mois, muy Massif Diouf. Man ñoom sama doom ñoo bokk ak ñoom association bi, mais xam naa ne 2 weer yëpp nelawul guddi, nelawul bëccëg. Donc mi ngi fi taxaw, nañ ko xam, c'est quelqu'un qui est très engagé, qui est en train de remplir mission yi nga xam ne jox na ko. Et puis mat na aussi président, soo fi nekkul mën na la fi nekkal. Kon yéen ñi ñëw yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Réew mi nag nii la rek, réew mi daal ku man dafa war a jëf, ndax Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Jëf dafa am solo. Yéen ñi fi ñëw yëpp tam ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Lii moom lu am solo la. Kon journaliste yi ñu ngi leen di gërëm.